Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mawaatina xayri nnaasi li seyri sammama. Atayfu ndam ceeneer sara moo rayaat guddi. Am anna rakbiya, wala ndax sama ngawar yi yemmama jublu na mawaatina xayri naasi, dëkkuwaay gën ci nit ñi. Sammama dogu na li seyri ñeexal dox. Ma ne ndax damay nelawam, damay xalam, wala ndax dëgg-dëgg maa ngi nii nekk ci oto wala nekk ci bato, maa ngi nii ci avion naaw pour jëm ci yonent bi, ndax lii lu xam la wala ma koy gént? Wahal yaa tura, ndax gisuloo, ndax xamuloo nii naka man uniixu dana ma yësal bi baabihi ci buntam, wa amshi tamay dox bi ta'dibin ci yar li Taaha jëm ci Taaha musallima di aju nuyu ko. Ndax gisaa nga ne maa ngi nii di dem, maa ngi ci yoon, maa ngi dox naa sax ba dagg dara ci yoon bi, wàcc di noppalu, pare nag pour dox ànd ak teggin bi nga xam ne moom laa war a doxee pour nuyu ji yonent bi. Inaaxa arab dafa am ñaari noppalu ci tukki. Ñun buy ñun rek noppalu rek lañ wax. Arab nag yesal noppalu ci guddi ak bëccëg daf koo am. Bu fekkee dafay tukki ci guddi wàcc di noppalu, kooku taaris lañ koy tuddee. Bàyyi nag ne woon na moom walam arde bi taarisi duna taqaddusi. Bu fekkee ne noppalu bi ci bëccëg la, inaaxa lañ koy tuddee. Mu ngi laajte ba tey ndax maa ngi ci tukki, noppalu naa ba jëlaat sama yoon, maa ngi nii nag di dox doxab teggin, di jox yonent bi xàqam, di jox madinaam bi xàqam, di dox dëkkaale madina yi seen xàq. Maa ngi nii di dox pour war a jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nuyu ko nuyu teggin. Unaaji may deyaaleeg amin Allahi nga ki Yàlla xoolu ci waxyu bi, xaazina sirrihi aji denc ji mbootam ki nga xam ne moo denc mbootam pey bi, wa mu'ti zawil faaqaati ak aji jox way ñàkk ñi kën zën ndaxañteef wa magnaman ak koomal. May deyaaleeg yonent boobu nga xam ne ñi ñàkk moo leen di xoomalal. Unaadihi maa ngi koy oo, unaadihi dana ma oo ko, di ko ooye ci turam yi Taaha, maa ngi koy oo naan ko yow Taaha, mun xamin naa yow mun xamin naa, mun xamin naa mooy Muhammad, Muhammadan yow Muhammad. Xanaa benn doyoon na ci, waaye dafa mel ni dara doy ko ci yonent bi, moo tax tur du ko doy walis tur, barab doy ko walis barab, feeñuwaay doy ko walis feeñuwaay, léppam daal wa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin la waxoon. Waxoon na ne wa kulliya sama lépp mashghulun dafa soxlawoo bi kulli Muhammadin, sama lépp soxlawoo lépp Muhammad. Moo tax bu ne maa ngi koy ooyee Taaha rek, doyluwul rek ci ooyee ko Taaha. Maa ngi koy ooyee Munhamina, doylu rek ci ooyee ko Munhamina. Maa ngi koy ooyee Muhammadan, doylu rek ci ooyee ko Muhammadan, ndax du doylu feek léppam jëlul lépp yonent. Ataaka dikkal na la, maa ngi koy oo nag ci turam yooyu yëpp di ko wax ne ko ataaka dikkal na la xadimun liggéeykat shaibul fawdi kay aj kay kay ka aji béjjaaw ji cubbu, maanaam karawam yi nga xam ne ni moo nekk ci boppam fi mu ne béjjaaw na. Mu'diman di aji ñàkk. Oo yonent bi turam yooyu yëpp nag ne ko sa bëkk néeg boo xam ne béjjaaw na tey, lan lay firi? Mooy maa ngi la doon liggéeyal ba may xale ba léegi nag ma béjjaaw. Kon nag lu war a xam ku wax ne laqad daral Mustafa Ma rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al Arabi. Yonentu xam na lan laa doon sàkk ba may xale ba léegi, dañu ma ci nag ba tey dem naa ba may kii ba jaaw. Azkuru, ndax damay tudd xaali sama xaal, ndax ma wax la li ma soxla ak fi ma ne. Am kafaaka, wala déet doy na la. Fa innama ni fi nekk yow, fa innama li fi nekk takaramta, tabe nga li ñeexal ma min qabli ma kunta, njëkk ngay nekk mulzaman di kuñ waralal ak teraanga googu. Ndaxam yow defal nga ma teraanga te fekk sax dara waru la, defalaguma la dara nga may defal. Bu ma toogee nag rax ci liggéeyal la ba béjjaaw na, kon loo war a def ak man, duma la wax li ma soxla, ma lay bàyyi rek nga def, yaa ma gën a xam. Makaarimu ahlil juudi, teraangaay ñoñ tabe, te jamaat booloo na fii ko ci yow. Teraangaay ñoñ tabe yépp dafa booloo ci yow. Faqad ishta, dund nga, asxannaasi, di gën caa tabe ji nit ñi, bal dumta, sax nga, akrama, di gën caa tedd ci ñoom. Dund nga di gën caa tabe ci nit ñi, waaye sax nga di gën caa tedd ci nit ñi. Wajituka, dikkal naa la, abdan, di jaam, daari an, aji toroxlu, mutashabbisan, bay aji jàpp. Fa awli, Yàlla na nga méngale, iltifaatan ak gesto, xaadiman, bëkk néeg, jaa a dikk na, muxraman, di kuñ diisali bor. Maa ngi la dikkal, dikkal naa la di jaam bu toroxlu, koo xam ne nag mu ngi sukkandiku ci yow, jafandu ci yow. Ngel la na nga gestoo sa bëkk néeg bi nga xam ne nii ay borom ko topp. Muhibban, dikkal na la di ku aji sopp. Faqiran, di aji ñàkk. Saailan, di aji laaj. Jaa dikk na, shaa'iran, di aji woy, di woykat. Yajuubu, di dagg, alfayaafi, àll tunga yi. Xaaza, làq na, shayban, ak bejjaaw, wa mahraman, ak mage. Xam nga yii yëpp ku ko boole dem nag ba màggat bejjaaw di dagg àll yi, fay gën a métti ci kooku la gën a métti. Kon togg ki toggoo li gën a métti moom la ñuy fay li ëpp ci fay xanaa. Fa innaka xayru naasi, fa innaka naka yow xayru naasi, yaay gën ci mbindeef, min gën ci nit ñi, min xayri ummatin, tukkee ci gën ci xeet, ilaa xayri mawlan, oote jëm, xad daawta, oote nga, ilaa xayri mawlan, jëm ci gën ci buur borom, muammaman, di oote buñ bu dee buñ matale, wala muammiman, ngay aji matale sax oote. Yaa gën ci nit ñëpp. Wax na ana xiyaaru min xiyaari min xiyaar. Tànneef la jugee ci tànneef, jugee ci tànneef. Xeetam tim gën ci xeet yi. Oote jëm ci buur bi gën ci buur. Léppi yonent gën léppi ñëpp. Léppi yonent gën léppi ñëpp. Askanam a gën askani ñëpp. Jikkoom a gën jikkooy ñëpp. Diineem a gën diiney ñëpp. Téereem a gën téerey ñëpp. Yàlla gim oote jëm moo gën Yàllaay ñëpp. Yeneen yi sax duñ Yàlla, xanaa waxi abbu rek la, waaye duñ Yàlla. Fa sutta, ta nga sangu, maanaam nekk nga di sang. Suttal wara, nekk nga sang wara ak mbindeef yi. Sutta, sangu nga al wara mbindeef yi. Abdal ilahi, yow abdal ilahi, shafiana, yow aji ramm suñu, liwal hamdi, drapeau yi cant, fii ka fay ka mu ngi say ñaari tenq, ala di gën a kawe, wa azama di gën a màgg. Yawi dana tàppeewu li zillika jëm ci sa ker, al anbiyaa yonentu yi, wa kulluhum képp ci ñoom, yaraaka daf lay gis aban ngay bàyyi lil kulli ñeel ñëpp, aw fa di gën a matale kolle, wa arxama ti gën a yërëmaat. Yonentu yi bañ tiitee yawmal qiyaamati, ñëpp kat ci sa ker lañ jëm. Fa jaahun ka haza, teraanga ju mel ni lii, teraanga goo xam ne Ba nit ñi tiitee dem ci Nuuxu, manu leen a ramm, mu ne manuma ko. Dem nañ ci Muusa, mënuma ko. Isa, mënuma ko. Muusa, mënuma ko. Ibrahima, mënuma ko. Yonentu taxaw ne ana laha, moom la bàyyi di junju di ko wax ne ko fa jaahun ka haada, teraanga ju mel ni teraanga ji, daraja gu em ni darajaay li te yonentu yëpp mujj tàppewu ci saroon ker ba meram Yàlla giif, buntab rammu ubbi, yonentu yi door a mën a rammu, wàlli yi doon a mën a rammu, saalihin yi doon a mën a rammu. Ku am teraanga ju em nii, lam yadiq du xat mukk an xadimihi walis bëkk néegam. Ku am teraanga joo xam ne ay yonentu sax ci sa ronu ker la ñuy tàppewu, waaye man mii sa bëkk néeg de xam naa ne loolu xaj naa ci. Lam yadiq an xadimihi, fa kun Yàlla nga nekk li ñeel ma shafian di aji rammu, bal bàyyil ajir ni yool ma te karruma ngir ak baax rek. Bul em ci rammu ma rek, waaye may ma, jox ma. Bu ma jox rek ngir ne ma ko xeeyoo, waaye jox ma loo xam ne yaa ma koy jox ngir ne yaa ko xeeyoo. Ku ñuy fay dañ koy fay rek lu em ni lim def. Ku ñuy may nag aji maye ji moo koy jox lu em ni lim tolloo moom kiy maye. Ida stawjaba ndam warlu na alxuddaamu liggéeykat yi itqan ak ngore mu ajjala di luñ gaawee la de chey bi fa béjjaaw man axju dana ma yaakaar anna itqi naka ngore sama taxattama war na. Bu fekkee kat liggéeykat yaa ngi yaakaar ñi goreel leen te béjjaawaguñ sax, man nag ma liggéeyee ba béjjaaw xanaa fi mu ne nii ma sama gore war na. Fa kun Yàlla na nga nekk li ñeel ma rasulullahi, yow yonent Yàlla bi, yaa rasulullahi Muhammadan, yow Muhammad, fa inni naka man xadimun bëkk nekk laa aasha dund na fi ka ci yow muhayyaman di kuñ gëlëm loo ci cofeel wala kuñ marloo. Ataytuka dikkal naa la sharxan ci waxambaane, summa këhlan ak ci njigir, wa inna nii naka man ataytuka dikkal naa la cheykhan nag di mag, laa yazaalu waaye dañut mu tayyaman di kuñ feebarloo cofeel. Sama xaal yëpp dikkal naa la ci. Maa ngi la doon ñëwal fekk boobu waxambaane laa toyam, dem naa ba di la dikkal fekk njigir laa, dem naa ba di la dikkal fekk màggat laa, waaye loolu yëpp kat dara soppiwut ci sama cofeel. Waxambaane yi bëgg nañ leneen, man yow laa bëgg. Njigir yi itteewoo nañ leneen, man yow rek laa itteewoo. Mag ñi talatuñ mbëggeel, waaye terewul man ba léegi sën mbëggeel moo may jàmm. Xaraami sama cofeel, wa tahyaami ak sama ngëlamaane cofeel ba tey, wa wajji ak sama yëgi ni cofeel, rufqati ñooy sama àndandoor. Man nag àndandoor yi ma am pour ñëw ci yow mooy ñii rek, xaraamun wa tahyaamun wa wajdun. Wa qad baata mujj na shi'ri sama wëy muharraman di luñ xaraamal an siwaaka walis keneen ak leneen lu dul yow. Ilayka jëm ci yow laay dem, wa illaa ndam déet dew ma. Ilayka jëm ci yow la dem bi, wa illaa ndam déet fa rakaibu ngawar yi lam tasir doxut. Man daal fi mu ne samay ngawar buy dox ci yow laa jëm, bu ma jëmut ci yow dew ma. Lisaaniya sama làmmiñ it talqun aji boy la fii ko ci yow, wal kullu te mbir moom ñépp nuwama way nelaw lañ bi xaanata ca xaana, wal axyaata mbooleem gàdd gi ruquudun way nelaw lañ. Maa ngi ci gaana, dëkk bi yépp a ngi nelaw. Walam yëzal dañut fu aadi sama xol bi turbil haashimi ci suuf ak haashimi muxayyiman di aji sampu xaymaam muy bargenneem. Maa ngi gaana, ñëpp a ngi nelaw, waaye man de sama xol neewut gaana sax, sama bargenneeb xol ma nga sampu ci Madina Munawara. Uxaatibuhu maa ngi wax ak moom, ñee ngi fii ñee ngi nelaw, man maa ngi fii maa nga fële. Moo tax maa ngi wax ak moom bi shi'ri ci way, wal qalami ak xalimba gi nga xam ne lazi ba nga xam ne yuqarribu dana jegeel aqsaama ukinnu gën ca sori ja la dana ma denc ko, mu tarjiman di aji firi ko. Sama xalimba gi nag di génnee Di firi li nga xam ne moo nekk ci xol bi. Bi bërin ci jéeri wa baxrin ak géej, xat baastu yónnee naa madaixi samay tagg, yónnee naa la samay tagg, fekk maa ngi tukki ci jéeri ji. Ndax jël na oto, fekk dem ci yonent rek a tax mu dugg oto. Dugg na géej, fekk na jëm ci yonent rek a tax mu dugg ci géej. Wazaal yawma bile bés ashdu dana ma jooru, zal yawma bile bés fil hawa ci ngelaw li. Tey nag maa ngi ci avion mu te jëm ji man may aji ngurumtu ay baat. Ma ne ci suma xaal yépp laa la woyee. Maa ngi la doon woy fekk maa ngi ci jéeri gi dugg ay oto. Maa ngi la doon yónnee samay woy fekk maa ngi ci géej gi. Tey nag maa ngi ci jaww ji di la yónnee samay woy. Mënumaa xaar mukk ba àgg ci yow door laa wax li ma yëg ak li ma am ngir yow. Waaye bu ma nekkee ci oto yi, du ma bàyyi mukk, du ma téye pour ma ñàkk laa wax li nga xam ne moom laa am pour yow. Bu ma nekkee ci géej gi, géej gi terewuma koo yónnee. Bu ma nekkee ci avion yi, avion yi terewul ma yónnee la li may yëg ci yow. Uxaatibuhu, maa ngi wax ak moom bil madhi ci tagg. Wa huwa te mbir moom bi taybatin mu ngi ca Tayba. Bu taxutoon xasida bi du wax bi taybatin, bi taybate lay wax, ndax Tayba du soppeeku. Waaye yustajaazu fi shi'ri ma la yustajaazu fi nasri, lu dul soppeeku dañ ko soppi ngir woy. Wa yawma daxaltul xidra xidra unayzatin la Imru Qays wax, qaala likal waylaatu innaka murjili. Bu taxutoon woy wi du ko wax. Wa inni naka man ara dana ma gis al bayta néeg ba al atiqa bay aji jiitu al muharrama ba da muñ xaraamal muy maa ngi wax ak yonentu fekk maa ngi janoog néeg bi. Ulaaxizu maa ngi gendeeku di xool ruknayhi ñaari wàlli néeg bi, ruknul yamaani ak xajar bi. Umussu amussu maa ngi laal muqabbilan di ay di foon, maa ngi laal bii di foon bële. Muqabbilan may aji foon, ashummu may foon makaanan barab boo xam ne chammahu foon na ko albadru yonentu kay weer muhriman waxtu mi xarmal. Maa ngi foon xajarul aswad ngir lan rek? Ngir topp jeexit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. La ko Seydina Omar waxoon xajar ba mu koy foon, maa ngi lay foon waaye xam naa ne doj nga, doo jëriñ doo lor, bu taxutoon nag damaa gis yonent bi foon la du mën a foon. Ulaaxizu maa ngi xool gondek rukna yi ñaari wàllam, amussu muqabbilan ashumu makaanan chamahul badru muhrima bi zamzama ca zamzam fawqal biiri ci kaw teeni zamzam min batni makkatin ci biir tukkee ci xuri makka. Unaashidu maa ngi jooru madhal haashimi, dégg nga, tagg yonent bi mutarannima may aji randamtalu bi multazamin ci multazam ci buntu kaaba gi. Wal muslimuuna te mbir moom jullit ñi dawiyuhum seeni coow bi zikrin ci zikkar wa takbirin ak i kabbar. Tara da nga gis al kulla képp ahrama xarmal na. Maa ngi ci multazam fekk jullit ñi ñi ngi am aw mbow ci tagg ci tudd Yàlla comme mbow yamb yi. Fa man lii ana kan ñeexal ma bi ilmaamin ci wàcc bu gaaw rek bi taybati ci Tayba bin naqaa ci waa di naqaa maqarri rasulin saxuwaay yonentu bi nga xam ne jaa a dikk na axiran di aji mujj muqaddaman di kuñ jiital. Maa ana kan moo may garanteel ma wàcc Tayba? Du le wàcc bu gaaw la sax. Tayba boobu luy Tayba nag? Tayba boo xamul luy Tayba mooy fi nga xam ne foofu la yonentu bi saxoon. Boo xamul ki yonentu bi mooy ki nga xam ne moo mujj waaye moo njëkk tim. Maraadi aminillahi markazi ahmadin. Ñu bëri dañuy jàng muraadu aminillahi, du loolu. Maraadi la, maraadi aminillahi, barabu baaganteeg ki nga xam ne mooy aminullahi. Tayba lan na nekk Tayba ba bàyyi bugg a dem Tayba? Tayba mooy barab bi nga xam ne fa la yonent bi daan baagante, yataraddadu bayna hada wa hada. Markazi ahmadin mooy saxwaaye ahmada. Biha ca foofu Tayba intasara la dimbali ko al islam, islam ala di gën a kawe wa afxama di gën a màgg. Tayba kat foofu la yonent bi taxawalee nguuri l'islam, foofu la doole l'islam gañee doole kufru. Biha zalla jibrilu aminu muwaadiban. Biha ca Tayba zalla sax na jibrilu Jibril al aminu ki nga xam ne mooy aminul waxyi Muwaadiban di aji taqoo, wa mustaxdaman di kuñ liggéeyloo, fi sha'ni man ci mbiri ki nga xam ne jaa a dikk na maxtaman ci ngir ak mottali. Tayba googu nga xam ne Jibril sax na fa nekk bëkk néeg boo xam ne Yàllaa ko liggéeyloo, muy bëkk néeg wax yi. Alayka salaatullahi wa salaamu min al abdi Ibrahima shawqan wa magrama. Maa ngi lay nuyu, nuyu goo xam ne min al abdi tukkee na ci jaam bi Ibrahima, Ibrahima, shawqan ci cofeel, wa magraman ak mbëggeel. Alayka salaatullahi wa salaamu qawiyu rajain bal ata mutasallima. Qawiyu rajain aji dëgër ji yaakaar la, emu rek ci dëgër yaakaar, bal ata dikk na kay mutasalliman ngir jël. Du ne rek damaa yaakaar ne bu ma ñëwee am, waaye damaa ñëw pour jël. Alayka salaatullahi wa salaamu fa farrij kurubal muslimina wa ammima. Fa farrij, Yàlla na nga yër yëral, kurubal muslimina, njàqare jullit ñi, wa ammima, te Yàlla nga leen matale ñoom ñëpp ci demee seeni njàqare. Alayka salaatullahi wa salaamu wa minka iyaabi Mustafa al kawni mukrama. Wa minka tukkee ci yow, iyaabi la sama dellu, bu may dellu jugee ci yow, damay dellu fekk yaa Mustafa al kawni mukraman, ma nekk koo xam ne nii dañ koo teral. Alayka salaatullahi wa salaamuhu fa yurzaqu, Yàlla na, fa yurzaqu, Yàlla na wërsëgal, fa yurzaqu tey wërsëgal wëf di, dégg nga, sama mbooloo mi ñëw ci yow, min ka tukkee ci yow, aw ba nag dellu, wa magnaman ak màng. Ñi ma ànd ak yëpp tim ñi ñëw ci yow, bu ñuy dellu, dellu ànd ak màng. Alayka salaatullahi maa qaala, fekk wax na, mugramun aji topp sopp, atayfun sara am anna rakbiya yemmama, fekk ki bëgg ngi wax loolu, Yàlla na Yàlla di julli ci.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.